Ca Kaolack, waaye ca Kaolack ba mel na ni na mu ko séentoo woon ak na mu ko doon yaakaar rek, na mu ko bëggee woon, mënees na ni demeewul noonee ba sax Fadilou Keita daal ciy génn. Bi mu génnee nag, daal di am lu mu ci wax ne mbir mi daal mënee na koo tuddee Tata Mimi xarakiri. Xarakiri gi da woog daal moom moo lëmbee réew mi. Luy xarakiri?
Man de xaw ma ko. Li xarakiri, danga ko xam?
Xarakiri, définition bi yor mi ngi sama bopp bi de. Waaw.
Wax ma ko kon.
Maanaam nit koo xamante ni yaa gasal sa bopp sa kàng. Yaa dem ba dugal sa bopp ci guuta goo xamante ni mënoo cee génn.
Yaa gas kàmb ba pare dugg ca.
Jeex na tàkk.
D'accord, merci beaucoup Lamine.
Waaw.
Ci leeral googee nga wax. Donc ñun ñëpp gisandoo nañu ko. Am na sax ñoo xamante ni bind nañ nee na Mimi Touré souhaitul woon sax image génn. Waaye xam nga nit ñi moom kenn moomu leen.
Fadilou ko génne.
Waaw, kenn moomu leen sax, nit ñi da kenn da leen a moomul. Waaw, mun nga nekk nag woo nit ñi ni leen ñëw leen, damaa war a waxtaan. Nit ñi ñëw. Que mën nit ñi bañ a mën nañu bañ a ñëw, waaye ña ñëw it bu leen neexee ñu jël image. Kenn du leen ko tere.
Régie, ku leen bàyyi ñu may la image de.
Ah bien sûr, mën na si nañ ñu may image yi, Régine, bu ko defee internet yi nga xamante ni jotuñu ko woon a gis ñu gis ko. Ndax ci réew mii la ñu ne, ñu ni 2026 sum politique la. Kenn ku ci nekk da ngay natt sa doole. Kenn ku ci nekk da ngay xool ñi ànd ak yow. Nga dem jóge ci gox ba gox, dem jóge Dakar ba Kaolack, nga dem ñetti nit ñoo fa taxaw pour déglu la. Kon jàppal ne ñetti nit ñooñu ñoo la bëgg. Àdduna bu lënd, àdduna bu lëmb.
Waaw.
Ñetti nit yooyu ñoo la ca ànd ak chaise ya nga tegoon, jàpp ni nit ñi dinañ ñëw pour wuy si la. Ah, chaise yooyu noonu nga teg noonu, chaise vide lay nekk. Léegi nag Lamine, yow nga bëgg a jël sa bopp comparé ko koo xamante ni esplanade bu Léopold Sédar Senghor lay woote. Nga jël sa bopp bëgg koo boo tëkkalee koo xam ne arena lay woote te nit ñi duñ dugg. Nga jël sa bopp bëgg koo tëkkalee koo xamante ne day def discours 11 minutes, une minute la ciy wax ni damaa war a def akum ndaje foofa fees dell. Yow nga woote akum fii kër la, kër télé baa nga la ci ginnaaw na ma indil image yi. Noonu ma indil image yi, lii kër la, lii kër la déjà, kër télé baa nga ne la ci ginnaaw, ndax yaa ngi gis télé bi. Ci cour bi lan woote, teg seenu table, jël benn drap mbuur ko, toog ngir waxtaan ak ñan? Waxtaan ak waa dëkk ba. Du waa kër ga de, lii du waa kër ga, na ko ñépp xam. Waa dëkk ba la wax nan ñëw wuy si ko ngir mu ñëw waxtaan ak ñoom. Léegi nag ñu ne ko xaa ñu jox la kuuru kër gi. Kuuru kër gi la mun tax feesal nii, maanaam kuur bi.
Est-ce que du daa guddee moo tax?
Kuuru kër gi la mun tax. Yow Lamine, bàyyi ma. Ousmane Sonko ba muy ñëw Thiès, ban heure ba ban heure ñun ñu ngi doon def direct, yaa umu xay dañ fa nekkoon.
Les jours ouvrables la moo tax xam naa.
Lamine, na Ousmane Sonko woote lundi, na Ousmane Sonko, non Lamine, gis nga mbir mi du jour ouvrable, ay jour noir, ay jour leneen ak leneen ak leneen. Xam nga mbir mi lan la? Am nga crédibilité wala amoo crédibilité? Am nga poids électoral wala amoo poids électoral? Taskatu xabaar bi, li tax ñu koy déglu pour informer wu la. Politicien bi, li tax ñu naan ko yow homme politique nga, mooy muy gagner élection. Mimi Touré, fa mu dëkk sax musu faa gagner.
Kaolack gi.
Musu faa gagner, dafaa musta gagner. Macky Sall lan la doon wax? Ku ñu gagner sa gox ma dàq la. Mimi kese lan daan gagner te kenn du ko dàq. Ndax missionnaire la, comme li may wax chaque jour. Mission lay dox, doxkatu mission moom doo xool ndax dañ koy gagner duñ ko gagner. En tout cas yow la nga soxla na la ko doxal.
Mais li jàppoon ni alerte la ci président Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni wóolu na Tata Mimi, te Tata Mimi base politique am di Kaolack mënu koo feesal.
Dakaa mës a gagner, dakaa mës a gagner, mosu koo gagner di. Lii du bettul waa Kaolack de. Lii c'est pas une première, du lu foo xamante ne dafa musta am. Lii moom musa am. Weguñu ko, joxuñu ko bopp ci seeni gët. Amu fa benn poids ci seeni gët, ñoom amu fa benn poids. Léegi nag kii moo ni mooy kii sa son excellence di ko wutal ay nit. Yow ngay wutal nit son excellence te yow ci sa bopp amoo nit. Mimi ba mu dalee politique ba léegi, ba politique ba léegi, Mimi bu amul dara ci politique ba léegi, lu tax amu ko? Homme politique kat ak nit, ay nit lañ ko la ñuy nattee nag boppam, Lamine. Homme politique.
Waaw.
Nit la ñuy nattee boppam. Ci ay nit lañ koy noté, mais boo amul ay nit yow kenn mënu la noté. Léegi kii la son excellence yaakaar.
Waaw.
Ci élection municipale yi. Moom la yaakaar ci élection présidentielle yi. Gis nga Lamine, bu nu xeeb ñi nekk ci commentaire yi di commenter, bu nu xeeb ñi nekk ci réseau yi, bu nu xeeb bu ñu wootee ñi leen di wuy si ak ñay des, ñooñu ñooy voté ji. Loolu nag la ñuy jaawale.
Waaw.
Gis nga ñii voté yi ñooy nekk ci live yi di seetaan, ñooy nekk di la commentéeral. Li ñu lay commentéeral moo nekk ci seeni xol, te bu ñu jógee pour voté ji, li nekk ci seeni xol la ñuy wane.
Te ñu commenté wala ëpp.
Te ñu commentéerul, ma ne ñu ci bëri fi. Lamine, kan ngay dugg ci kër te du am téléphone? Suñu papa yi, suñu maman yi ñoo ñu gën a xam la xew ci réew mi, ñoo ñu gën a branché.
Ñooñu gën a topp internet, ñoo la gën a xam émission bi am diggante bii ak bii.
Rawatina ñuy
Léegi ñooñu noonu ñooy dem di voté ji. Léegi yow ñooñu ngay wax ñu di la sànni ay carton rouge, ñooñu ngay wax ñu naan lan justice ñaari yoon nga ko utiliser ci sa kàddu, ñooñu ngay wax ñu naan lan sa discours yi nga daan tenir bokkul ak discours yi nga daan tenir. Mais même personne yooyu di la wax loolu, ñoom ñooy lay accueillir nga war a dem Casamance, ñun la génnuñu. Même personne yi la, ah, même personne yi war a voté ji, ñoom ngay dem seeti ji fële ca Casamance naan plan Diomaye pour la Casamance, ñun la génnuñu. Même personne yooyu ñoo la doon may carton rouge. Même personne yooyu ngay dem tourner ji Tamba kaw xawma Kédougou, même personne yooyu ñooy ni la di la sonkoriser. Léegi même personne ñoo fekk Mimi Touré fa mu dëkk, ni ko ñëwuñu ci sa ndaje. Parce que lii humiliation la, lii Lamine, lii élection la de. Parce que fi ñu toll dañoo nekk ci jamono joo xam ne ku ne day natt boppam foo toll, fan laa toll réew mi, fan laa toll ci xolu askan bi, foofu lañ toll. 2026 bii. 2026 wu taxaw ci balance la. Xool yow ñaata poids nga. Jàppal ne Mimi lii mooy poids am lii: une, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Sept personnes yi ñooy poids bi, ñooy poids Mimi Touré.
Nga jàpp ni mënta am conséquence wala ay répercussions directes ci digganteem ak président Bassirou Diomaye Faye ci biir coalition bi?
Lamine, mënta am benn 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 impact. Xam nga ndax lan? Doyow ma la dara lu dul demal nga doxal ma sama mission. Bu nekkoon ni tey jii dafay am impact, day am impact ca moom ak Macky Sall. Mimi Touré, ñaata élection la ñu ko dóor biir goxam? Ñaata élection? Te ku nu mës a dóor sa gox, Macky Sall dàq na la. Léegi lan moo tax Mimi Touré ñu ko doon dàq gañe ci goxam te Macky Sall du ko dàq? Parce que missionnaire la. Yow xooluñu loo am de, yow del indi rek. Dañ ni la del dox mission yi. Karim Wade, ban ko bëggee woon a tëj, nu ñu def? Moom lañ jël def ko ministre de la justice. Macky Sall, ba mu bëggee woon majorité, du mu def? Moom la jël def ko tête de liste ba pare promettre ko ni ko dama lay jox Assemblée nationale. Yow koo xamante ne bu nit ñi di def lu safaanu rek lañ lay soxla, bu nekkee ki du sérieux du la ci woo, soxlawulaa woo, parce que yow da lay ndaw nga boo xam ne da lay yónni, te bu la yónni mukk ci lu baax. Fu ñuy defee lu baax, fu ñuy joxee ay poste de responsabilité, foo xamante ni tey lu sacré la ci moom, mu di ko joxe, du la ko jox ndax wóoluwu la ci. Xam nga lu tax? Doxkatu mission nga. Lii nii bettul waa Kaolack. Xëy na ñun ñii lay bett, ñu naan waa Mimi daa woote kenn du ñëw. Bettul waa Kaolack parce que musuñu ko gëm, musuñu ko voteel, musu faa gañe, amul benn poids bu mu fa doon. Moo tax mu naan la image bu mu génn.
Moom Fadilou jël sax ba dem utiliser expression xarakiri ne Tata daal mel na ni moom moo dugal boppam ci guuta. Nga jàpp ne lii guuta la goo xam dugal na ci boppam, humiliation la boo xamante ni Tata Mimi teg
Min na gàcce de, yéen comprendre rek, min na gàcce de, min na gàcce de. Lii yàgg naa am, Lamine. Xanaa kay ci seen régime la daan amee ñu di ko nëbb. Lii yàgg naa am de, du tey la am, du démb la am.
Bi nii.
Lii yàgg na am, Lamine. Lii nii, lii yàgg na am de. Li ñu wane nii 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 yàgg na am. Macky xamoon na ni Mimi amul benn poids. Ñàkk am poids moo tax fu lu mu am dañ ko koo jox di musul amal boppam lu mu am. Lu mu am rek dañ ko koo jox, Macky ko ko jox ni ko am poste de responsabilité. Lu mu xeexal boppam, yaakaar ci ay nit ba dem wutali ko boppam, musul am, musul am.
Dañ ko daan jiital rek.
Léegi nag, son excellence, man damaa yaakaar ne boo nekkee président de la république, ah Lamine, doo gis. Man loolu yaaxal na ma. Man dama yaakaar ne boo nekkee président doo gis, doo dégg, yow daal doo gis dara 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 dara, parce que lii gis-gis la. Koo yaakaar Mimi Touré, Mimi Touré ndax kenn la ci réew mi, kenn jox ko cër? Ndax Mimi Touré am na poids électoral, amul poids électoral? Waa léegi lii leerul nag, ngeen nar a ànd dem élection, mooy da ngeen di xalangu. Ki nga lonkal kooku amul lu muy, amul benn poids ci dëkk bi. Amul kenn koo xamante ni tey da koy topp. Léegi yow kooku nga lan pour mu desanil la ci gouvernement bi, pour nga continuer di takk couronne bi. Moom nga yaakaar te moom amul ku mu yaakaar. Yow nga ne moom nga yaakaar te moom amul ku mu yaakaar. Nan waxante dëgg, lii caaxaan dëgg la. Lii humiliation la, Lamine. Li tax mu naan nag bu nu génnee ci photo yeeg dañ koy génne ba mu neex askan bi yëpp dina yëg ni woote nga kenn ñëw.
Nga gis ni le président Ousmane Sonko war naa def tournée le 7, le 8 fële ca Guinguinéo. Tata Mimi anticipé dem Kaolack gi nga xamante ni Ousmane fa la war a jaar pour dem Guinguinéo.
Neen da ko doon kar, neen da doon kar Ousmane Sonko.
Kon conscientiser jeunes yi.
Neen da doon ko kar nii, day mel ni rek ay vague yu war a ñëw. Yow nit ki nga taxaw daal ne vague géej gi de, vague gi du fi jaarati. Yow nit bi de, yow nga mel ni vague boo war a ñëw, yow nga taxaw nga ne tey jii vague bi du fi jaarati. Mais Lamine, bu vague ba ñëwee, yow lay boole ak ña nga yaakaar daa ba pare ah continuer yoonam.
Non, gis nga Lamine, man damaa foog ne ñii dañoo xamul, dañoo foog ni ñoom, damaa foog ni ñoom seen bopp la ñuy wër di nax. Dañoo foog ni man, parce que man lii dafa visible quoi.
Est-ce que sax jàppee
Amul luñ naan waaw, amul luñ naan waaw, non, président Diomaye, non, daa mel ni toll Mimi Touré, non, tolloon na, xaw naa tollu Ousmane Sonko doole, non, xaw nañu. Waaye yow dooni Ousmane Sonko son excellence de, dooni Mimi Touré ak Ousmane Sonko de, mais danga naan Mimi Touré ak Amadou Ba, boo leen boolee, Amadou Ba moo ko ëpp baat ci réew mii.
Ban Amadou?
Amadou Ba, jàmm ak njëriñ, moo ko ëpp baat, moo ko ëpp mbooloo, te kooku moo jàkkaarloo ak kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ne ci appareil Ousmane Sonko la du ko fale, mu jàkkaarloog moom, def ko na mu koy def ci élection présidentielle, jàkkaarloog Ousmane Sonko, ñëw jàkkaarloog ñoom ci élection législative, def leen lim leen def. Léegi nag yéen ngeen ni koo xamante ni Mimi Touré nga xamante ni boo koy tolloo lekk Amadou Ba, bu ñu taxawee ci balance, Amadou Ba day wàcc, mi muy yéeg, ndax Amadou Ba moo ko gën a diis. Léegi nag ñoom ñu ne dañuy comparer seen bopp ak Ousmane Sonko bi war a jaar foofu. Lii du gàcce intercontinental? Lii gàcce la. Léegi nag son excellence kii la yaakaar, kii Mimi mii la yaakaar. Man xaw ma son excellence ay ndax Mimi, man xaw ma Mimi mat ndax son excellence, ndax Mimi mooy dem ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye nan kan wax dëgg Yàlla, am naa nit ñu ma la mën a indil, am naa lii, am na waa image. Son excellence baa gis na ko. Est-ce que président gis na lii?
Waaw, moom moo tax ñu utiliser xarakiri bi nga xamante, est-ce que du sax indi division seen diggante?
Lamine, nañ bàyyi jaawale pomme ak new, bouton ak mouton, xam nga ni bokkul. Kii kuuru kër mënu koo feesal, kii esplanade bu Léopold Sédar Senghor la feesal. Kuuru kër. Seen kuuru kër yow, seen ëttu kër. Mimi Touré mënu koo feesal. Kee def discours 11 minutes, ci une minute la ni la damay am lu may organiser ci une minute, communication une minute. Foofu fees dell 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 ba nit ñi fa nekkoon, soo taxawee sax yow doo bouger nii, doo def nii, parce que amoo foo taxaw, foo tegaat sa tànk. Ngay jël kooku di ko comparer kii. Ngeen si seen caaxaan yi. Nit ñi leen di wuy si, nit ñooñu ñooy dem voté ji, amul yeneen nit. Nit ñi leen di commentaire daal, nit ñooñu ñooy dem voté ji. Nit ñi leen di wax seen xalaat ci commentaire yi, nit ñooñu ñooy dem ci kër yi, ñoo ne ci kër yi di voté ji. Léegi lii rek élection la.
Élection ni premier tour yi.
Lii élection la de, lii. Lii élection la.
Bu ñu fàtte ni itam élection yi nga xamante ni moom moo tax ñuy tabb ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite suñu mairie yi, di élection locale yi, yàggatul, ndax janvier, ndax 2027 bii la. Donc yaakaar nañ ni lépp loo xamante ni tournée la lu ñuy def, c'est purement politique pour jéem a dajale mbooloo, jéem a wàcc ak élection yi nga xamante ni ñu ngi cee jëm 2027 yi ñu jëm. Nga gis ni itam am na ñoo xamante ni ci politique la ñuy des boobu ba léegi, di ci wax, di ci yéey, di ci yàbbi. Kenn gënu cee ñeel waa FDR ñi nga xamante ni tey mooy opposition bi. Xëy ni ki démb rek ñoom it wax wa joxañ baaraamu tuuba nguur gi, xamal leen daal phrase bi ñu ci gën a frappé mooy « rien ne marche ».
Waaw, nee nañu
maanaam dara doxul jamono ji, dara.
Ah, dëgg la kat.
Du càmm, du mbay.
Ba ma leen déggee ba léegi ñu ngi doon waa FDR sax, kuy président ba Khalifa Sall la fa.